Diop de nee na ba fi yoon dang rek jollee ngara le 13.
Diop de ngi noonu. Ay waay, xoolal Diop de la mu andi.
Après le 13, ku ci nekk dina xam kan mooy kan, kii yee kii.
Ndax Tapha Mbeur mii ni nga koy gis moom am na 4 KO.
Diop de du mbër mi ñu door mu daanu ci làmb.
Li muy wax noonu wax bu yàqu la, te tontu bi le 13 la fii.
Bu la 13 Ndiolé mooy ñëw, Diop de ñëwul de, Ndiolé mooy ñëw borom soow mi.
Waaw, mi ngi soog am combat te mi ngi doog a bëre ak Tapha Mbeur.
Jàpp nañ sama tànk ma daan, jàpp naa tànk daan.
La fay xew nee ko duñ ko ko wax, dañ ko koy wan.
Te fii combat bi leen dong moo ci war muy duma daan, te incha Allah rabbi dinaa duma dinaa daan bu neexee Yàlla suñu borom.
Bu lamb waxee dëgg du mën ak ñii.
Ñaar ñoo xamante ni dañoo mel ni dañoo xiifante woon.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daayta Moustarchidine moom Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xam te ne ñoom ñoo tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen Yàlla génne. Mbégte ak contentement la ñuy am tey nag en route vers le 22 juillet juin, ci diggante ki nga xam te ne moom mooy Double Moteur, Niang Ballo, Sa Thiès, Zarko, ah Youssou Ndour, doomu Dangu, Alioune Seye Junior, Papa Bari Bari, fils de Tigre, Boyka. Mu nekk ay combat yoo xamante ni démb def nañ fa face à face boo xamante ni macha Allah. Mais kon mbokk yi, ni ma koy wax rek, mais bu leen fàtte suba fee ca 2STV face to face Diop 2 ak ki nga xamante ni moom mooy Tapha Mbeur, mu nekk journée Fallou Ndiaye production. Combat boobu nag mi am le 13 juillet. Ci biir loolu nag Double Moteur ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ji, parce que démb def nañ face à face boo xamante ni Double Moteur, wax dëgg Yàlla duñ ne du coow, mais pour une première fois démb ni mu defee, peut-être nag coow li bari na, Double moo tooñ, Niang moo tooñ, ak lu mënti xew daal làmb la, te làmb ak coow ñoo ànd. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ji. Dégg nañ nag waa Niang Ballo yi nee nañ journée bi da koo dépassé, loolu la gars yi di wax instant bi TikTok bi coow li bari na, mais ak lu mënti xew daal làmb la, te làmb ak coow ñoo bokk. Di nuyu nag ñi ngi fi fekk ñëpp, macha Allah, waa Rëbës yëpp, di ñaanal nag ñi nga xam te ne ñoom la caabi féete ginnaaw, Yàlla neen Yàlla génne, ku ci mel ni Albarka Kayre ah ak Bamba Faye mi ngi fa, et tant d'autres bari nañ, Ada Fass, Talfa, booy yëpp daal mën nañu wax ah Amet Lacrose. Wax dëgg Yàlla suñ mbokku mbër yooyu ak ñi nga xam te ni sax duñu mbër, ndax fii kon li ma wax rek xam naa fi nag bu baax a baax a baax, parce que am na sama frère yi fi nekk. Waa suñ papa Farba Ngom, mu nekk foo xamante ni kon li ma wax rek, man su ma fiy def sax émission du ma am xol bu neex, parce que fi ngay jàkkaarloo, mais nag àdduna ak loolu ñoo ànd. Ñu ngi lay ziar champion.
Delloo ziar Fatma Dia, gannaaw bañ sant Yàlla julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, xam nga, di nuyu kilifa diina yi, kilifa aada yi, di nuyu sama sëriñ Maam Thierno Mbacke imam, xam nga, ak njaboot Cheikh Modou Kara Mbacke bi yëpp. Waaw, di nuyu kilifa diina yëpp daal, xam nga, di ñaan Yàlla, xam nga, ñi tëdd ci lalu hôpital yi Yàlla fëgg seen bopp, xam nga, ñi caabi féete ginnaaw aussi tamit comme ni nga ko waxee, suñu frère yi fa nekk ku ci mel ni, xam nga, bébé Talfa, Ada Fass Junior, xam nga, Ahmed Lac Rose, Albarka Kayre, xam nga, ñu ngi leen di ñaanal aussi ñu génn foofu noonu, xam nga, di wax état bi, xam nga, na leen bàyyi xel, di wax waa axlu làmb ñu bàyyi leen xel, waaw, ba ñu dellu si waat, parce que tamit ay responsable lañ, ay soutien de famille lañ. Waaw, kon aussi tamit ku leen jàppale rek jeunesse bi nga jàppale, xam nga, suñu papa Farba Ngom aussi tamit, xam nga, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, xam nga, mu génn ba dellu si waat ci ay mbokkam, ndax wax dëgg Yàlla, xam nga, ñu nag ay doomam dem nañ ba, xam nga, doon benn famille, ndax chaque jour fii la ñuy nekk, fii la ñuy ñëw, ñoo leen di jàppale bagage ak yëpp, dem ba ay teraanga dox suñu diggante ak ñoom. Kon kooku mënuñu lu dul ñaanal ko, xam nga, mu génn fi mu nekk, parce que ñu nekk ay doomam chaque jour ñooy nekk, boo fi toogee ci kanam tuuti la ñu fekk la fii, ñu nekk ay nit ñu baax, boo leen fekkee fii ci gars yi, xam nga, waaw, nice quoi. Waaw, xam nga, di siyaar gars yëpp daal, di leen bëggee, di leen dalal jàmm bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Jour ji mooy ñaata?
Waaw, jour ji mooy 7 xaw ma 6.
Waaw.
6, waaw.
La ilaha illallah.
Waaw.
Mais Double Moteur, sa combat ak Niang Ballo, ndax ko li may wax rek, Double Moteur daanaan la, place am nekkul woon fii. Champion yi nga bëreel, daanaan yi nga daan, ku bëreeg Quench, xam nga, nga bëreeg Modja, ba nga jógee ci Modja def benn stand by, amoon benn blessure. Ci cadre boobu, blessure boobu, su ma juumul instant bi yaa ngi baax.
Waaw, nice, waaw, sant Yàlla rek. Xam nga làmb moom mooy lu ma wax, du ma wax làmb sax, dama naan àdduna moom. Yàlla suñu borom moom chaque jour, waaw, moom noppi na quoi. Waaw, ñun ñoo fi nekk nii, xam nga, waaw, di jaar si destin yi nga xamante ni moom la Yàlla tracé suñu yoon rek, mais Yàlla moom noppi na quoi. Waaw, ba tax na, xam nga, ñun sant rek moo ñu war, li may wax chaque jour, ñun ñàkkuñu dara. Waaw, kon sant moo ñu war, parce que buñ duggee si làmb yàggul, xam nga. Kon aussi tamit bu demee ba coow li demee nii aussi tamit dañuy sant Yàlla bu baax a baax, ndax tamit Sunu ni mu demee nii tamit du sunu coobare, du lu ñu gënal aussi tamit. Waaw, mais blessure nag, waaw, Yàlla moo koy tege, du doomu aadama, du dara. Waaw, kon bu ñu ko Yàlla tegee nag, mu mënoon naa gën a metti, ndax am na ñu fi ñoo xam ne tey ñu ngi leen di ketal, am na ñoo xamante ne tey ñu ngi si ay jafe-jafe yoo xamante ne xam nga moo gën a métti, kenn tegu leen ko ku dul suñu borom. Kon ñun defaluñu Yàlla lu war a mën a tax xam nga mu may ñu sax ñu mën a toogaat nii xam nga bay mën a préparer, bay am yaakaar sax xam nga pour bëriwaat wala pour nekkaat si làmb. Voilà, blessure lañ amoon xam nga. Waaw, metti woon na nag parce que toog nañ 3 ans bëriwuñu xam nga, blessure bi metti mooy loolu, mais instant alhamdulilah ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ah,
Waaw, Yàlla def na si jàmm ba xam nga ñu ngi yëg daal, ñu ngi yëg tan daal.
macha Allah.
Waaw, ba ñu ngi nekk suñu wàccaayu combat war a bëri dimanche incha allah, di ñaan Yàlla mu suturaal ñu may ñu si ndam.
D'accord, mais ci biir loolu choix Niang Ballo, am na yeneen adversaire yu ñu la doon proposé. Sa digganteeg Niang Ballo, yow yaa bëgg combat bi wala am na coow, mi ngi ci ay dynamique de victoire, lan moo la boole ak moom?
Waaw, làmb la rek, xam nga làmb moom li ñu naan du biir day xëy rek wasin quoi, te garab ci kaw lay fekkante xam nga. Te ñun làmb moom mooy li may wax chaque jour rek, man làmb ba ma duggee si làmb ba léegi bëreeguma koo xamante ni man maa ko mag. Man ñi may bëreel ñëpp wallaahi azim ku ma tegal kaamil ñi ma naa waat ni laa la wax ñoom ñoo ma mag. Kon loolu sant Yàlla quoi. Voilà, kon làmb moo ñu boole ñu war a bëre rek, parce que aussi tam li may wax chaque jour rek, làmb moo toll foofu noonu. Làmb moom boo bëree mbër nga, soo bëreewul doo mbër. Te aussi tamit amoon nañ blessure boo xamante ni moo gën a xaw a yéexal suñu carrière, parce que blessure bi tax nañu toog 3 at yoo xamante ni bëriwuñu. Si diggante boobu nag ñi nga xam ne tamit ñu ngi bëri def ay performance xam nga, di bëri di daan aussi tamit ñoom dañ lay fekk si xam nga, ñi nga xamante ni tam yaa maase woon tamit ñoom nga waroon bokkal génération, ñoom tamit bu fekkente ni ñu ngi bëre dañ la fiy bàyyi, parce que aussi tamit duñ toog di la xaar. Loolu kese moo waral mu demee nii, parce que mais nekkul ni dañuy ñëw di bëre di am ay défaite wala ñuy ñëw di wane yaafus wala ñuy ñëw di wane ñàkk jom. Non, non, blessure moo tax ñu toog ay at bëriwuñu.
D'accord.
Tey looloo waral tey jii nii maanaam xam nga fi ñu doon séntu amaana tey jii suñu départ carrière ak moment bii nii mu xaw a wute quoi. Mais loolu dañ ciy sant suñu borom bu baax a baax a baax a baax, ndax ñàkkuñu dara, bëriwuñu mais Yàlla seetaanuñu. Waaw, mënoon nañ am ay problème yoo xam ne dañuy yor pot di yalwaan wala ñuy dugg si naka su dul noonu, te yooyu yëpp Yàlla teguñu ko. Même bu ñu bëriwul tamit ñu ngi nekk suñu liggéey, ñu ngi jàpp suñu morso ñaam bu jàpp suñu toog suñu koñ quoi, toog suñu ruxu xam nga, tàllaluñu kenn loxo, sonaluñu kenn si dara. Waaw, kon loolu sant Yàlla la waaw.
Ki ngay bëreel xam nga ko, Niang Ballo?
Ñang waaw, xam naa ko ci làmb laa ko xam, ci làmb laa ko xam ni rek xam naa ko waaw.
Xamante ngeen bu baax. Xale bi est-ce que fi nga ko jëlee baax na, nekk ci ay dynamique de victoire, fi nga jëlee Niang baax
Waaw, non loolu laay bañ, xam nga gars yi moom chaque jour dañuy bàyyi loolu quoi, ay nii nangam ak nangam ak nangam. Waxoon naa ko si première signature bi, ma ko koy waxaat dégg ko. Wallahi azim, billahi wallahi watallaahi, ñang mooma mag 100 000 yoon.
ah
Wallahi azim. Waaw, kon xam nga bu ñuy wax di làmb rek bëgg a dugal ay cadre xale wala nangam ak nangam xam nga. Waaw, damay jàpp ni rek amaana waaw ay wax lu la neex la rek.
d'accord.
Voilà, mais yooyu teguwul quoi. En tout cas takkusaan lañ segg te takkusaan bi dimanche la. Waaw, te lu waaye doon jaay léegi mu lamb quoi, dimanche yàggatul.
Mais amul dara looy calculer ci Niang Ballo?
Non, waaye moom bu ma amee lu may calculer ci moom saa yi ma bàyyi bëre bàyyi bëre dem xooli leneen.
Ah, du ci bëre bi.
Non, du ci bëre, du ci dara, amul dara lu may bàyyi xel ci moom wax dëgg Yàlla.
Booy bi mën na bëre de.
Waaw, macha allah, loolu la ñuy ñaan Yàlla xam nga ñun ay mbër lañ, dañuy ñaan Yàlla rek xam nga di bëre ak ay mbër, di bëre ak ay champion. Waaw, te làmb léegi xam nga boo xoolee léegi làmb ni muy doxee moom xam nga loolu la quoi. Làmb yi boo xoolee léegi làmb jàmbaar yi rek la gaa yi di tëgg. Bu njëkk sax amaana xam nga daan nga gis ay làmb yoo xam sax mooy, mais léegi boo xoolee presque 2 ans yi nii ak 3 ans yi ci ginnaaw yëpp ay làmb jàmbaar rek ngay gis. Waaw, loolu nag dañ siy profité di ci sant waa Albura xam nga ak structure yu mag yëpp, ay Gaston Production, ay Kewel, ay Ndiaye production xam nga ñooñu ñëpp dañ leen ci sant parce que gis nañ maanaam ñoom ñu ngi yokk làmb daal, te ay làmb jàmbaar kese la ñuy tëgg. Voilà.
D'accord, mais ngay bëre koo xamante ni dégg nañ ko moom mu la wax tàkkusaan bee la boole ak moom, moo la mën, moo la ëpp doole. Gis nañ sax shooting yi génn coow li bari, mais ci cadre boobu ñu gis ne ki ngay bëreel daf la ñeme de trop.
Waaw, ñeme bi ci mbooloo mi la rek.
Ah
Ñeme ni ci mbooloo moom yomb na.
ah
Mooy li ma chaque jour rek. Xam nga ñeme moom nit ñi ñoo lay wër rek. Waaw, nit ñi ñoo lay wër rek, comprendre nga? Ngay simbu. Mooy li ma ko wax rek, am na loo xam yëfu ragal la quoi.
ah,
Waaw, am na yëfu ragal la. Mais ñooñu maa ngi ñooñu xamante nañ de, ñoo booyee xamante naa ak ñoom bu baax de, ñoom xam nañ ma bu baax a baax a baax.
xamante ngeen bu baax.
Wallaay ñoom xamante nañ, xam nañ fu ñuy daje, xamante nañ bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Kon Niang Ballo li muy wax ci micro bi lay wax.
Wóor na Serigne Touba Mbacke moom bi may rentré 4
Waaw,
amaana ñu bëri xamuñu ko, mais bi may rentré 4 laa la wax, moom fekk naa ko fa.
Bokk ngeen cellule wala da ngeen kii?
Barki Seydou naa non déggoo bi may rentré 4 fekk naa ko fa moom ci biir.
Ci biir.
Waaw.
Ah.
Comprendre nga?
Ah.
Fekk naa ko fa quoi te boobu waaye yow boobu rek xanaa waaye xanaa boobu moom toll presque nii la tolloon, ni mu toll nii la tolloon bi ma koy fekk 4.
Kon ba tey moom changé wu.
Non waaye déggoo li ma la moo tax ma ne la maanaam nit ñi ñoo xamul rek moom li ko ëmb ci man dafa bëri. Waaw, li ko ëmb ci man dafa bëri mais waaw dimanche yàggatul quoi.
Mais lan moo tax mu naan daf la xam, daf la xam, daf la xam tout le temps di wax loolu amoo doole, da ngaa volumé. Gis nañ sax shooting yi génn na coow li que ni Double Moteur état physique bi, mais ñoom tout le temps rek shooting yi génn na nee na da ngaa volumé quoi, amoo doole.
Boole mais waaw mais garaaw dimanche yàggatul moo tax ma ne dimanche yàggatul.
État physique yi,
Xam nga saaka moom yàqamtee xeex la rek.
état physique yi ñan
Waaye yow yàlla xam ne du ma wax lu jëm si moom quoi, yooyu du ma si débat quoi.
mais gis nga état physique am.
Waaw moom laa la wax déggoo li ma la dama ne la loolu jarul débat, xam saaka yàqamtee xeex la.
Ah. État baax na.
Waaw déggoo li saaka yàqamtee xeex la ay état yooyu moom dimanche yàqatul.
Ah.
Dimanche moom bu ñu simee ko dinañ xam kan moo gën a daj ay coono, bu ñu jàppantee dinañ xam kan moo ëpp doole waaw.
Ah. Nee na ni mu daan def gars yi noonu lay def, mooy attaqué, mooy bëre, mooy gagné. Yow amoo dara ci combat bi.
Waaye démb bi mu attaqué kan moo reculé, kan lañ jëlee ci waaye pour ma wax loo waaye saa waay yooyu ay wax la ay détail la rek, xam nga ay détail la quoi, ay wax la xam nga neex naa la wax nee naa la nit ñi wër la nii ngay wax dafa yomb de.
Ah. Ah.
Nit ñi wër la nii ngay wax dafa yomb wala ñu boole ak ñoo xam ne yaa ngi xaw a sàcc doole nii ngay bëre xam nga.
Ah.
Waaw yooyu dafa neex quoi.
Kon ñi mu doon bëree ak yow am na différence.
Waaw yow xam nga ni yow sax bopp xam nga ni am na différence.
Ah.
Waaw yow mi yor say bët di xool xam nga ni ñi mu doon bëre ak man duñ benn, moom moo la gën a xam loolu moom.
Kon mi ngi soog a bëre ak adversaire boo xamante ni.
Waaw xam nga démb yaa ngi woon signature bi.
Waaw, maa ngi fa woon kay.
Voilà ñëpp ngi woon ci signature bi xam nga li ma la wax.
Waaw.
Voilà xam nga ni tey jii nii maanaam moom ñi mu doon bëreel ak man xaaju ñu bay nekk benn.
Ah.
Waaw loolu yow xam nga ko moom xam na ko ñeneen ak ñeneen xam nañ ko wax dëgg yàlla.
Pourtant moom nee na ñi mu doon bëree ñoo la gën a métti.
Waaw baax na amul problème dimanche yàggatul.
Ah. Mais mos ngaa bëre adversaire bu mel ni Niang Ballo?
Waaye ku bëreeg ay coins bëreeg ay fëgale ñooñu sax ay li nga taxaw ngay wax ay waxu ñang baala sa waay tamit xam nga. Na dañuy wax dëgg rek wax dëgg yàlla xam nga bëreeg ay modja xam nga am na yoo xam ay détails la quoi moo tax du ma ci bëgg a wax xam nga làmb moom làmb moo doy waar rek, làmb moo waxul dëgg rek.
Waaw. Yow ñi nga bëreel. Ah.
Waaw làmb moo waxul dëgg rek xam nga. Waaw ak léegi làmb fi mu ni mu demee xam nga nekk làmb xam nga nekk bo nekk affaire de coow ak yooyu noonu comprendre moo waral sax xam nga ngay gis waaw làmb di boole ñoo xamante ni sax da nga naan ñii mooy loolu comprendre nga. Voilà mais bu dul loolu noonu saa waay dëgg yàlla man bu doon sama blessure bi wala dara tey jii nii kon instant bii nii
Kon da ngaa bëgg a wax ne daal yow blessure moo la boole ak Niang Ballo daal le fait que.
non du ma wax blessure moo ma boole moom làmb moo ñu boole ñu war a bëre parce que man dama jàpp ni combat bi mooy sama premier combat ci làmb.
Ah. Ah mais yéen
Waaw man loolu laa jàpp, làmb moo ñu boole ñu war a bëre comprendre nga. Voilà te man waaw te man bërëg genre mbër yooyu man daf may neex chaque jour dama koy wax sama gars yi fii man bërëg genre mbër yi nii daf may neex dama ko yàgg wax wallaahi.
door ba mu tëdd. Am na fit, mën na bëri, mën na xeex.
Voilà damay bëgg di bërëg ay mbër yoo xamante ni xam nga bu arbitre sifflé rek ñoom dañuy wane jàmbaar quoi def yëfu jàmbaar. Kon daal li ma koy ñaan moom gaan li mu daan def daal bu mu ci changé dara quoi waaw.
Ah bu ci changé wul
Non bu ci changé wul dara sa waay combat bi du mat 10 secondes bilaay
lan? Bu ci changé wul dara combat bi du mat 10 secondes.
yàlla xam na ko barke alxuraan fii laa la ko waxee kay waaw.
Lay ah. Looy wax de kon bu taxawee dëggal boppam.
Waaw déggoo li ma la li mu doon bëre bu ci changé wul dara laa la combat bi du mat 10 secondes bu taxawee dëggal boppam.
Laa ilaaha illallah. Kon bu la attaqué nag moom nee na mooy attaqué ndax nee na mënul xaar
Non ata non loolu day wax non loolu day wax rek non loolu day wax rek saa waay man kenn damay attaqué man da ngaa mës a gis góor mu attaqué
du ko def. Laa ilaaha illallah.
man saa waay man du ma xaar nga may attaqué sax wallaahi azim bu ma lay daan ak bu may daan yëpp du ma xaar nga may attaqué waaw man bor bi ciblé moom saa waay dëgg yàlla damay dagg jéng yi ñëw waaw.
Laa ilaaha. Ah. Ah. Mais dégg nañ ko moom mu ne yow doo gis ku mënoo xeex te moom dégg nañ ko moom mu ne lii nag quoi moom mu ne xeexkat la.
Waaw yooyu yëpp garaaw yooyu naa xam nga yooyu ay xalaatam la rek na jël lépp comprendre nga.
Ah.
Voilà mais am na yoo xamante ne moom saa waay moom su koy wax du man maay moom du man maa koy tontu loolu waa làmb ñoo koy tontu.
Ah mais tamit nag duubul déedéet. Mais moom nee na doo gis ku nee na da lay dóor ba nga tëdd.
Waaw mais loolu xam nga du dëgg yow xam nga du dëgg man boo xoolee sax man chaque jour lan man sama làmb yu bëri lan lañ may waxal affaire yooyu lu mel noonu lañ may wax ay baal sa kanam bi ngay joxe ñu koy dóor genre affaire yooyu waaw.
Ah.
Mais xam nga yooyu noonu xam nga moo tax am na loo xam ne moom saa yi boo ko nit day wax tam da ngay xam ne day wax pour neexal nii rek mais li muy wax noonu waaye déggoo li ma na jël coach yi ci monde bi yëpp na jël coach yi xanaa nekkul ñang laa taxawal démb.
Mais mën na xeex de Niang Ballo ay coach yu bëri lañu. Mais Ah waaw.
Waaw, boo man fi mu ne nag li nga may wax nii day mel ni maanaam beneen adversaire boo xam ne musuma koo gis wala musuma koo xam nga li nga may wax nii de.
Waaw, mais ñeng nga taxawaloon démb, mais démb gis ngeen ni mu fa demee.
Waaw, mais kon nag am na yoo xamante ni saa yi moom. Waaw, daa am loo xamante ne yow soo ma koy wax wala dara xam nga mooy loolu quoi. Billaahi.
Mais kon ñang bi daan kii ak ñang bi dafa am différence, ndax démb da ngeen taxaw yéen ñaar ngeen affronté yéen ñaar.
Non, mooy Ah.
Démb.
Waaw.
Gis nañ ni tamit yéen ñaar yéen doon affronté ci biir.
Waaye affronté bi mooy loolu.
Ah.
Affaire làmb la rek.
Heure lamb.
Waaw, loolu ñu si profité aussi tam xam nga di si jégaluwaat kan xam nga waaxlu làmb xam nga kilifa yi ñu doon seetaan ak yooyu noonu parce que ñun kan xamewuñu yooyu sax.
Boobu lan mooy problème bi?
Waaw, non, loolu problème amul, comprendre nga? Moom moo tooñ, boo xoolee image ñëpp gis nañ ko, comprendre nga? Moom moo njëkk a wax xam nga fël sama mbaxane, comprendre nga? Waaw, yaa ngi koy gis, moo fël sama mbaxane, moo ma njëkk a buux tamit aussi. Voilà, moom moo ma njëkk a buux, moom moo njëkk a fël sama mbaxane xam nga. Bi ma njëkkee buux sax taxaw naa waxuma ko dara, mu fël sama mbaxane xam nga. Waaw, kon am na loo xam ne aussi tamit nit ñi teg nañ seen bët quoi. Voilà, gars yi nag aussi tamit xam nga lépp génnul cadre làmb nag, man sama gis-gis quoi. Waaw, moom laa la wax, man génnul cadre làmb parce que saaganteeg yooyu noonu yëpp buñ siy jégalu kilifa yi nga xam ne tey jii ñoo fa nekkoon la ak ñi ñuy seetaan, ñooñu laa siy jégalu. Mais sama diggante ak moom amul lenn lu ma siy rafetal, amul lenn lu ma siy jégalu, amul lenn lu ma siy naaysal.
Ah.
Waaw, mais man su ah déggoo li dama ne la man su ma amee lu may jégalu laa la wax, kilifa yi ñu doon seetaan la parce que rafetul si image u làmb xam nga yenn yi ñu koy gis wala dara te ñun kenn xamewuñu loolu.
Kon amoo dara loo koy wax, loo koy jéggalu?
Waaw, boo xoolee bi ñu dalee bëre ba léegi ñun kenn xamewuñu loolu, c'est la première fois lu mel noonu am te li ko waral aussi tam ñëpp gis nañ ko xam nga. Buux na ma ñaari yoon xam nga, fël na sama mbaxane aussi xam nga. Waaw, saaga na wax ay wax quoi, comprendre nga? Yee, kon ñëpp gis nañ loolu quoi.
Kon moom moo njëkk a saaga.
Waaw, mais yéen ñëpp a ngi woon foofu gis nañ nu mu demee. Waaw, mais am na yoo xamante ne déggoo moo tax ma ne la sama diggante ak moom amul lenn lu ma ciy rëccu si li am fële, amul lenn lu ma ci lu ma ko siy jégalu, amul lenn lu ma ko lu waaw.
Même su ko defaatee ci biir géew bi tamit nga réagir.
Non, déggoo li ma la boo ko defee si biir géew bi, boo ko defee si biir géew bi dama koy rey.
I su ko defee ci biir géew bi.
Wallahi azim, wallahi ma jël bakkanam. Waaw yow loolu
Mais Double Moteur ñoom ñu dégg, moom ñu dégg rek ñu ne yéen combat sa combat ak Niang Ballo daf la dépassé, moo tax démb nga réagir.
yow baase loolu ay wax la rek. Man maa ay yow ku bëri ay ñaari grand combat wàcc di bëri ay spécial nga may wax ay waxu combat bu la dépassé wala journée bu la dépassé. Man ba may tëj Demba Diop ci ay journée yu mag boobu sawaay nga may wax ay waxu waaye yow waxuma leneen waaye man Demba Diop dama ko tëj bëri ay journée yu mag. Yaa ngi dégg Iba Mar ku ne xam ne ni ma ko daan def arène nationale ma bëri fi ay takkusaan yu mag, comprendre nga? Kon kooku xam nga bu fekkee ay ñang baala nag ñooy taxaw fii gars yi loolu waxu supporter la rek. Waaw, loolu da nga leen koy may quoi.
D'accord. Importance combat bi wax nga ko, mais importance combat bi am na ampleur, am na punch ki ngay bëreel. Importance combat bi instant bi, Double Moteur, importance combat bi.
Importance combat bi daal waaw du lenn lu dul maanaam tey jii nii li ma ci gën a neex man du lenn lu dul li leen umpale rek ci man mooy li ñuy jàpp di ko wax ay da nga am pression nangam ak nangam bis bi da laa dépassé nangam ak nangam. Loolu importance boobu moo ma ci ëppal solo nag, man moo ma ci ëppal solo.
Kon pression bi ñuy wax amoo ko.
Waaw, moom loolu moo ma ci ëppal solo mooy maanaam ñoom ñuy jàpp li ñu jàpp man ma xam li ma xam.
Ok.
Waaw, loolu rek mooy importance bi, du leneen. Waaw, beneen importance bi nag dimanche la incha allah ñu jàpp ko daan ko. Waaw.
Sans pression.
Non, pression daa mën a am fee wala dara.
La ilaha illallah. Mais Double Moteur lan lañ la dee?
Non, man bu làmb waxoon dëgg man grand combat bi ñi fa taxaw ñooñu laa waroon bëreel, ay Sadio ay Zarko yi laa waroon bëreel.
Ok.
Xanaa làmb ni mu demee la rek. Waaw, xam nga mais nag loolu ñu ngi sant Yàlla aussi tamit di xam ni mooy li ma rek jaam ak pexem Yàlla ak dogalam.
D'accord.
Mais bu fekkonte ne aussi tamit man sama yoon maa ngi soon continuer aw ma benn ndog-ndog wax dëgg Yàlla kon instant bi du woon sax ay man ak ñang baalo yi lay doon, comprendre nga? Kon man ak gars yi ñuy toog si grand combat boobu lay doon. Waaw, mais nag comme demee na noonu aussi tamit xam nga da nga xam ne lii la Yàlla dogal, ñu si sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaj nañ suñu combat daal bu mu des fii nii gaan xam nga amuñu lenn lu ñuy wax wax ju bari lu dul ñaan Yàlla suñu borom mi nga xamante ni moom moo yor ndam te yomb na ko mu may ñu ndam.
D'accord.
Loolu kese laa ci wax.
État physique bi instant bi yaram bi looy sant?
Waaye nice, alhamdulilah. Waaw, nice bilaahi. Waaw.
Wàññi poids bi lan la?
Ah
Wàññi poids bi lan la?
non, wàññi poids bi du dara, dajay coono. Xam nga poids li tamba am poids yoo xam te ne li koy joxe mooy yenn récupération yu bari yi quoi. Te ku ne xam na ni blessure àndul ak entraînement. Te tey bu fekkente ne tey jii yow sportif nga tey Nga nekk tey jii ni ci compétition di compétir di compétir di compétir di compétir, parce que chaque saison di nga bëree say combat du rawante ay 3 mois, ay 6 mois wala ay 4 mois ngay bëre. Xam nga saison bi nga siy bëre ay ñaari combat wala ñett. Léegi da ngay dem ba yow maanaam bu fekkee tey jii nag dem nga ba toog 3 ans yow bëriwul, ci biir 3 ans yi xam nga blessure moom mënoo ko boole ak entraînement, mënoo ko boole ak dara. Fallait que nga jël poids boo xamante ni day xam nga waaw mënul ñàkk quoi. Léegi nag après nag boo jógee si loolu aussi tamit da ngay bu la Yàlla mayee wér da ngay liggéey rek. Waaw, da ngay tegaat sa bopp ay coono rek. Boo tegaatee sa bopp ay coono nag léegi nag am na lu bokkul ci yow day génn par force. Waaw, day am loo xam da nga xam ne lii bokkul ci yow day génn. Waaw, li bokk ci yow nag moo fay des, loolu la kese. Te loolu da nga koy gis si yenn mbër yu bëri, mbër yu mag yi sax da nga leen di gis mu demee noonu seen côté ak ñeneen ak ñeneen. Sportif quoi, ku xam sport da nga xam ne sportif loolu mënu si ñàkk quoi.
3 ans bëri woo, mënoo perte repère tuuti par rapport ak Niang Ballo bi nga xam te ne mi ngi compétir.
Non, man mënu ma perdre repère ci dara parce que maa ngi nekk si écurie, maa ngi gunge ay boy ñuy bëre xam nga. Waaw, te ñun mooy loolu quoi, ñun saa yi gars yi ñun mosuñu jug si làmb. Waaw, làmb nag xam nga gars yi dañ ciy taamu arène ba rek, mais fi ngay xëy chaque jour di dañ dañi sax di mbëkkante ji pour am loo yóbbu sa kër sax yaa ngi ci làmb. Waaw, kon ñun mosuñu jóg si làmb. Waaw, mais nag xam nga arène bi moom dafa nekk loo xamante ni moom waaw fight bi rek mooy différence bi nag kese. Waaw, mais bu dul loolu ni saa ñun chaque jour ñu ngi si làmb, chaque jour nag laa la wax. Waaw, ndax fi ñu nekkee la quoi. Waaw, ñun ay doomu Rebeuss lañ nag.
Ci côté mobilisation bi gis nañ Fils de Tigre dafiy génne Ibou Afia ak yow tey ci côté mobilisation bi lañ mën a xaar ndax ku ne Double Moteur ne rouge bi franchement waa Rebeuss yi, mais ci côté mobilisation fan nga toll?
Waaw, loolu ñu ngi koy waaj comme ni ñu ko daan waajee rek, parce que aussi tamit ñun ku ñu xam-xam ñu si mobilisation xam nga. Aussi tamit mooy li may wax chaque jour rek, loolu dañuy profité rek xam nga di ci woo waa town bi, waa Ndakaaru bi yëpp lañ ciy woo ci combat bi xam nga, surtout waa Dakar Plateau nag li ko dalee Cap Manuel ba Gueule Tapée xam nga, parce que ñun ay doomu Dakar Plateau lañ. Kon ñun digg Ndakaaru lañ dëkk, ñun Cap Vert lañ dëkk. Waaw, te Cap Vert ku ne xam ne ne Cap Vert mooy Sénégal. Waaw, te ñun ay doomu Cap Vert lañ. Kon aussi tamit waaw li ñuy ñaan rek mooy xam nga Ndakaaru bi ni ñëpp génn. Waaw, ASC yi fi nekk yëpp, Sandial, Jamono, Ñaaco, Keer, Espax xam nga bàyyiwuñu kenn, na ñëpp génn. Medina bi xam nga na gaa yi génn. Profité aussi tamit suñu benn boy boo xamante ni xam nga waaw suñu supporter la, mu génn àdduna samedi bi passé, dëgg Sandial, booy Calle, ñu ngi ko war a denc sax tey ci kanam. Xam nga boo leen yéexoon tuuti xam naa loolu mu fekk. Waaw, mu nekk lu ñu tiis, lu ñu métti, ñu koy jaale ay mbokkam yëpp, di ko jaale aussi tamit waa Sandial yëpp, di ko jaale waa Dakar Plateau yëpp ak waa Jamono yëpp xam nga. Waaw, nice quoi. Ak Baba Sylla aussi tamit xam nga, waaw ku bokkoon si ñun koo xamante ni xam nga dafa wàññeeku fan yee passé aussi tamit xam nga, di ko jaale handicapé yëpp, di ko jaale ay mbokkam, di ko jaale waa Rebeuss ndax si ñun la bokk. Ak xam nga sama benn boy boo xam ne du ma bëgg sax di wax ci moom, waaw muy Xaadim Seen xam nga. Waaw, moom daaw la gaañu, daawaati géej la gaañu. Waaw, mais nit la woon koo xamante ni comme nii la rek si booy nii si ñun la bokkoon. Waaw, ñu koy ñaanal aussi tamit xam nga fa mu jëm, ñoom ñëpp fañ jëm gënal leen fi ñu jógee ci barke Seydina Mohamed.
Loo wax Niang Ballo?
Non, ña nga ma dara lu ma koy wax.
Mu waaj.
Waaw, na waaj rek.
Ah, mu waaj doy.
Waaw, lu mu waaj doyul. Non, moom xam nañ lu mu waaj, moo la ko gën a xam. Ñoom ñoo la gën a xam ne lu ñu waaj doyul, ñoom ñoo la ko gën a xam laa la wax.
Moo la gën a xam. Moom nee na combat bi ci bakkan bi la ko teg.
Barke Seydina. Waaye combat bi ko tegee ci bakkan bi moom.
Zéro waaw.
Waaw,
Yéen doo noppi yéen ngeen di sot nii ne lan mooy lan la yéen waa parcelle leen dàq sot de.
non moom ah.
Nee ko booy min nañ parcelle.
Ngeen la
Man min naa parcelle, man min naa parcelle.
ah da ngaa mën a def parcelle.
Barke alxuraan, Tali Njaga Mbay fa laay jàppee. Waaw, naas kot.
Non, ñang moom boo ko soxla woon du ñëw nag.
Tali Njaga Mbay am na lu ma fay jàpp.
Ah ah
Saa ma ko woowee day ñëw si. Te lu ma ko jox da ko yóbbu gàlle ñang.
ah kon li koy daan mi ngi
Daa def naa si kot. Góor a ñang day daanu. Barki Serigne Bamba day daanu.
ah
Kii bu ñuul bu ñaaw bi la daa judd rek ñaaw.
ah
Noo leen gën a yàqu si lépp boo leen bëggee nu mbayaar ñu Rëbës leen dëkk. Maa ak cinq sell yu ndaw, cinq sell laa yor booy mooy ay fas kii mooy engin ñoo leen nu mbayaar.
ah ah aya aja di leen jaajëfalaat bu baax a baax.
Waaye bañu ni si bët bu toj.
Waa Rebeuss yaa ngi sot daal. Mais en tout cas kon ni mu ko waxee rek, ñi ngi jaale ki nga xamante ni moom mooy Alpha, nekk promoteur boo xamante ni amoon na combat boo xamante ni muy Abou Ndiassé ak kan la tëggoon ba génnee billet yi ndeysaan.
Waaw, ak Alpha Ndom, waaw bilaay di ko jaale waa lamb yëpp waaye moo tëggoon.
Kon li ñuy wax rek, waaw, àdduna moom daa fu mu toll, ndax combat Ama Dia bi passé rek mi ngi fa woon fee.
Ndiasse 2 bi la dëkk. Te mu ngi doon waaye mu ngi doon bëgg a taxawal combat kii sax.
Non, taxawaloon na combat.
Waaw, Vieux Top ak Ziza.
Waaw, gis nga àdduna.
Ñu waroon ko régler, ñu waroon ko taxawal mardi bii.
Waaw, xam nga Yàlla suñu borom ay mbiram dafa kéemaane.
Billaahi. Mu nekkoon jantal grand nag, wax dëgg Yàlla, xam nga. Jantal grand la, xam nga, ñu koy jaale waa Parcelle, di ko jaale waa axlu lamb yëpp. Waaw, di ñaan Yàlla suuf woyof si kawam, xam nga. Fi mu jëm gënal ko fi mu jógee lool ci barke Seydina Mohamed. Wax dëgg Yàlla, waa lamb moom, wax dëgg Yàlla, ñoo ñàkk quoi. Yeah, parce que grand bu baax la, wax dëgg Yàlla, billaahi. Man moom yàgguñu xamante quoi, mais wax dëgg Yàlla xam naa ne grand bu baax la, grand bu oyof la. Kon aussi tamit, xam nga, dañ koy ñaanal rek Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana ak mboolem ku mu fa fekk quoi, wax dëgg Yàlla.
Adja bi di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Kon li may waxee rek, ah, Double Moteur, wax dëgg Yàlla, ku gis semaine combat mbër day préparé nekk ci boppam, mais franchement ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax, parce que tamit am na loo xamante ni cër la. Ma sonal ko lool sax, woo ko ne ko maa ngi ñëw, ah, di ko jaajëfalaat. Mu nekk koo xamante ni suma frère la, mais li nga woote na.
Waaw, mais ñu woote nag, mais ñu woote.
Waaw, woote waata.
Non, woote guñu, dañuy woo gars yi war a jàpp si billet yi, parce que lamb ji aussi dafa metti, lamb ji dafa metti. Dañuy woo gars yi ñu jàpp si billet yi, ku ne xam ne billet yi dafa seer. Waaw, dañ siy woo, xam nga, suñu papa Diop si, ñu ngi koy woo si combat bi bu baax a baax. Suñu monsieur le maire Alioune Ndoye, ñu ngi koy woo si combat bi mu jàpp si bu baax a baax. Ay Baba Touré, Seydou Camara, xam nga la, Papis Niang, waa mairie bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo combat bi ñu jàpp si. Tey Pape Diouf ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax si combat mu jàpp si, yàgg na si jàpp, mais ñu ngi koy woo, comprendre nga? Waaw, di woo gars yi nga xamante ne aussi tamit ñoo nekk États-Unis. Waaw, ñu leen di woo ñoom ñëpp, mafia États-Unis bi, ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ñoom Ndiir, ñoom Boy Niang, ñoom Gamsu Boy, ñoom Mulsi bu Serigne Saliou, ñoom Elimane Gueye bu Serigne Saliou, Mortala Gueye bu Serigne Saliou, Axma Gueye, xam nga, borom yarwaay, ñoom ñëpp dañ leen di woo, wax dëgg Yàlla, si combat bi ñu jàpp si bu baax, dugal si loxo, parce que loolu lañ soxla si combat bi nii, comprendre nga? Ay Pape Niang, gaa yëpp, waa Kër Sëñ Ba, gaa yëpp ñu ngi leen di woo. Di woo, xam nga, ay Mame Gor Samb, Abdou Got, ñi nga xamante ne aussi ay Modou Diagne, xam nga, waa Pàq bi, bool bool yi, Kajoor Kajoor yi, sama waa dëkku yaay, waa Salaw, ñoom Libaas Diaw, ñoom Assane Diaw, xam nga, ñoom Ndiouga, ñoom Papa Diaw, ñoom ñëpp maa leen di woo. Di woo waa Kajoor aussi tamit, waa Ngaay, sama waa dëkk, maa leen di woo si combat bi, waa Gëti, waa Pekes, waa Lamdiane, xam nga, waa Mérina, ñëpp maa leen di woo si combat bi, waa Nder Naar, waa Nder Olof, ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp si combat bi baax a baax a baax. Waa Touba aussi tamit, xam nga, waa Kaolack ñu ngi leen di woo, ak waa Fatick bu baax a baax a baax, ak waa Ngeeñeen, ñoom ñëpp gis nañ taxawaay bi. Am sama benn waay nag, Abdoulahad Bopp borom Somone. Waaw, Abdoulahad Bopp borom Somone, kooku moom dama koy ñaanal Yàlla rek, di ko sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla yokkute bu baax a baax a baax, ndax gis naa coonom yi mu daj si làmb ji, mais Yàlla na ko Yàlla fay coonom ko, wax dëgg Yàlla. Moom dama koy ñaanal, Abdoulahad Bopp borom Somone ak waa Somone yëpp nag. Waaw, ndax Somone moom, wax dëgg Yàlla, suñu dëkkuwaay la quoi. Waaw, ak waa Lac Rose aussi tamit, waa Lac Rose, waa ñàgg, xam nga, surtout waa Cité Sokabek, maa leen di sant, xam nga, di leen bëggee bu baax a baax a baax a baax. Waa Aleya boobu daal, gars yi nekkee côté boobu yëpp, waa Malika Mbëbës, gars yi, sama gars yi nekk foofu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax. Waaw, parce que combat bi aussi tamit mobilisation rek lañ ci soxla. Birane Lam aussi tamit, sama papa, sama xarit, muy borom Global Béton du Sénégal, moom waaw, mention spéciale, maa ngi koy ñaanal bu baax. Waaw, di rakk Iliman Lam, moom suñu papa la joo xamante ne xaaruñu si dara, wax dëgg Yàlla, muy événement, muy lépp lu mën a am, dañ siy dugal seen loxo. Du tabaski, du korité, lu mën a xew, ñoom dañ siy dugal seen loxo. Mooy Global Béton du Sénégal, ñoom ñoo nekk fii nii quoi, wax dëgg Yàlla, mu nekk société bu mag. Waaw, ñu si gërëm suñu papa Birane bu baax a baax a baax a baax, ak ñu nekk foofu noonu yëpp, waaw.
Rendez-vous.
Waaw, rendez-vous dimanche incha Allah rabi. Di wax gars yi nag aussi, xam nga, lamb yi léegi heure yi dafa changé. Waaw, lamb yi day teel a commencé, day teel a jeex. Parce que léegi ku ne xam na ne grand combat yi 18 heures lay jeex. Kon aussi tamit, waaw, supporter yëpp ñu ngi leen di wax gars yi, xam nga, ñu teel a pare daal. Gars yi teel a pare, teel a waaj. Waaw, ñu ndekki see fa, xam nga. Waaw, teel a pare daal, gars yi nañ teel a pare rek, teel a dem stade quoi, bañ fi nekk di xaar dara, waaw.
Acca, di nuyu nag sama doom ji, ah, Ibrahima, macha Allah, mu nekk koo xam te ni sama fils, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, nga xam te ne fu may dem rek moom mooy yóbbu. Maa ngi koy ziar bu baax a baax, di jox gaay yi dig daje prochainement.
Naa ñu ne ko dóor démb da ngaa daw de.
Léegi après le 22 ah, ñu ñëwaat incha Allah fii wala Parcelle, ah, ñu dem fii wala Parcelle.
Fii ngay ñëw si kàttanu Yàlla.
Alma maam, après le 22 fi ngeen ñëw. Xanaa supporters yi nag, Supporter Niang Ballo yéen ngi pokaleer dagg seen yaram boobu léegi si laang bi. Ay bi yëre bi demee la 90 minutes yi ah si rond point bi. Waaw, def si code seen en baaxul. Waa Rebeuss xoolal Niang Ballo. Mbéy bi laa soxla, mbéy bi fi la war a ñëw. Mbéy bi ah teg ko fii lay ñëw. Rebeuss amul fas.
Fas bi ah.
Fas bi lay teg mbéy bi, xam nañ lépp. Xam nga mbayaar yi mooy loolu noonu. Am nañ ay lesgo, am nañ angé, am nañ lépp.
Seeni bos.
Waaw, lépp ñu suñu bos mu.
Fas bee ko gënal.
Am nañ oto, ñu oto la ñuy teg, am nañ lesgo, am nañ lépp. Ñooy mbéy comme moom fi am na lépp. Rebeuss yaa tout demain ah mooy loolu noonu. Ay.